Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay daanaka li ñu gën a fësal tey jële mooy tout tànk yi ñu napp ba di leen fàtt. Rewmi Quotidien ba ci mujj barki Dembo Ndiaye mooy tout tànk bii di Serigne Fallou Diop. Moom Serigne Fallou Diop, alxames ba tey dafa réer ay mbokkam ak seet gin ko doon seet. Yéen kay bi tax na ba fi ñu toll nii ni ki dem wala ñu ko gis ca jardin ya nekk ca Colobane Guy Mbind ca diwaan bu Tëngéej. Ci Rewmi Quotidien, tout tànk boobu lay di wuy si turu Serigne Fallou Diop, am lu toll ci 2 at ak 6 weer dong, dañu ko fekk mu faatu. Daanaka sax am néewam demoon bay bëgg a yàqu, ci ak mbuus la ñu ko jo. Rewmi Quotidien, faatu gu métti métti tax na ba fi ñu toll ni ñi nga xam ñoom ñoo nekkee ca Colobane Guy Mbind ci doon bu Tëngéej, ca mer ba futu dëgg dëgg la ñu daal di def. Moo tax dañoo tagga témbe lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dem beeg dikk bi. Observateur ne néew tout tànk boobu la di Serigne Fallou Diop sax daanaka gis nañu ci yaram wi ay bindu këriñ. Waajuram góor ne lépp delluwaat na ko ci loxoy Serigne Fallou mi nga xam ne mi moom la yaakaar. Las yi ni kay ak la Tribune, tout tànk yi kay bés bu Yàlla sàkk rek ñu gis benn tout tànk boo xam ne bi dañu koo jël, ñu ëpp ci ñoom ñu leen di fàtt. Ci lu jëm ci xale yooyu nga xam ne ñu ngi leen di napp diggante Touba ba Rufisque, daanaka li ci gën a doy waar dëgg-dëgg, yéen kaay bi di Source A ne ñoom ñëpp Fàllu la ñu tudd. Rewmi Quotidien, kaddu yi nga xam ne professeur Songa yëkkati na ko ci télévision Futurs Médias ci lu jëm ci mbirum viol yi, daanaka jur na coow dëgg-dëgg ci réewu Sénégal. Assane Samb ne kaddu yi nga xam ne professeur bi yëkkati na ko, xam na ne xel ne moom jàngalekat bi bëggut a kañ benn yoon ci lu jëm ci mbirum viol, te amul benn yoon boo xam ne bi professeur Songe bëgg na ko dooleel. Waaye kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati, daanaka fi ñu tolli askan ci boppam ñoo nandul dëgg-dëgg fi muy waxee. Moo taxit moom Assane Samb kaddu yi la ak askan wekkal ni ñu ko jàppee tax na dëgg-dëgg ba ñu wollu ko ci kanam yoon. Yoon ma ngay wéy di doxal. Ci lu jëm ci hélicoptère bu réew bu Sénégal ba daan woon ca Misra, ñu bëri bëri ñàkk seen bakkan. Yéen kaay bi, procureur de la République de Serigne Bassirou Gueye ubbi na ab information judiciaire ngir ñu xam dëgg-dëgg lan moo tax ba hélicoptère bu l'armée militaire bu Sénégal boobu lay daanu ba ñun ñu takk ñooñu lay ñàkk seen bakkan. Ñi ñàkk seen bakkan ca diwaan bu Espagne ma ngay wéy di gën a yokk. Enquête yéen kaay ne loolu nekk dara warlu ko lu may politique bu bon bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal mi ngi koy doxal jëm ci wàllu tukkikat yi, ñi nga xam ne ñoom ay moodu moodu lañ ne fi ñu toll ni loi yi nga xam ne Sénégal xaatim na ko yeneen réew, daanaka nekk na loi yoo xam ne yi amul benn yiir boo xam ne bi mi ngi koy yiir ay doomam ya nekk ca bitim réew. Mu taxit yi ni cabinet moodu moodu yooyu lay jàpp ne fi ñu toll ni Sénégal bu bëggee gën a aar ay doomam, faw lu jëm ci loi yi ñeel wàllu migration mu gën ko waxtaanee waate. Ki ñu waxtaanee ni ki démb ba sargal ko ca diwaan bu Paris mooy njiital Mouvement des entreprises du Sénégal, Mbagnick Diop. Moom Mbagnick Diop, yi ni cabinet di Rewmi Quotidien, ni ki démb ci njoloor gi la ñu ko jox prix Nelson Mandela ñeel ki gën a xarañ ci wàllu suqali entreprise ci atum 2017. Yéen cabinet moom président Mbagnick Diop, biñ ko koy joxe, kilifa yu mag ya fa teewan ne jël na lu jëm ci prix Nelson Mandela boobu la yëpp jébalaat ko réew bu Sénégal, rawat na président Macky Sall ak njabootam. Moom président Mbagnick Diop ne fi ñu toll nii raay boobu la mu am tey jële bu ko amee, réew bu Sénégal ci bopp, rawat na njiitu réew mi ñoo ko jàppale. Moom njiital Mouvement des entreprises du Sénégal ne lu jëm ci raay boobu la ñu ko jox dana tax ba mu gën a baral ay jéegom ci lépp loo xam ne jëm na ci taxawu askan wi. Ci jàpp ne moom couverture maladie universelle bi mu taxawal ngir taxaw askan wi moo ko tax a jóg di président Macky Sall. Njiital parti Rewmi di Idrissa Seck ne loolu lépp ay waxi nel, ndax couverture maladie universelle wër na réew mi yëpp, waaye daanaka fépp foo xam ne fii wër na fa rek askan wi la ñu gën a jàmbat bokk na ci seen wàllu wér gu yaram. Moom Idrissa Seck ci Walf Quotidien, lu jëm ci couverture maladie universelle du lenn lu may ay wax, ndax mutuelle de santé yi mu waxtaan nag yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax amuñu koppar yu leen gunge. Kan moo war a gunge ndaw ñu dëgg-dëgg ba ndaw ñi gën a gis seen bopp ci réew mi ni muy doxee, rawat na ci langue politique yi? Vox Populi def ci taxaw seetlu bu yaatu yaatu, jox kaddu gi professeur Moussa Diaw. Moom professeur Moussa Diaw ne lu jëm ci langue politique yi kenn mënu cee jëlee ndaw ñi ci réewu Sénégal. Mbacké Seck bu parti Rewmi ne ndaw ñi ci bopp ñoo war a xam seen bopp, bañ ñu leen di jëfandikoo ni ay tàccukat. Mamadou Massaly bokk ci Parti démocratique sénégalais ne lu jëm ci directoire ñeel wàllu campagne bi, ndaw ñi ci boppam lañ ci waroon a jiital. Seydou Gueye bu APR ne président Macky Sall ci boppam xam na li ni mel, moo tax ndaw ñi ci boppam mi ngi leen di bàyyi xel. Leneen lu mu bàyyi xel moom président Macky Sall, yéeni kaay bi ne bokk na ci roppalaan yi daan woon doomu Sénégal yi ñu faat ci biti réew, tout tànk yi nga xam ni dañ leen di fëkk di leen fàtt. Ci conseil des ministres bi ñu doon amal li ki dem Le Quotidien, président Macky Sall ci boppam waxtaane ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu code électoral bi ni ñu ko war a tëralee dëgg-dëgg. Moom président Macky Sall, yéeni kaay bi ne ànd na ci lu jëm ci mbirum parrainage ci ànd ak Balla Gaye numéro 2 ngir Balla Gaye numéro 2 am ndam lu yaatu ci kaw Gris Bordeaux. Mooy maire bu Guédiawaye Alioune Sall. Yéeni kaay bi Alioune Sall ci boppam ni ki démb baaxeen kii di Balla Gaye numéro 2 10 million, 10 million yoo xam ne dana tax dëgg-dëgg ba mu gën a mën a waajal lu jëm ci combat bi nar a dox ci diggante moo ko Gris Bordeaux. Stade yéeni kay ne Cristiano Ronaldo moom bu moyu la danañ ko tëj ci biir kaso bi, ndax fi ñu toll nii ñu ngi koy joxoñ baramu tuuma ci lu jëm ci mbirum njuuj njaaj ñeel fiscal. Yi ni cabinet liñ koy joxoñee baramu tuuma ca diwaan bu Espagne kay, moom Cristiano Ronaldo du lenn lu may fraude fiscale.